Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Yéen ñi seetaan Tanim TV, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Daaru Muxti. Ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne nag moo di Serigne Ibrahima Gueye nay leer. Yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Gis nañ ne saa bu Ousmane Sonko di génn këram sax di wuy ji, daf koy moo koy ñaanal, boole ko tamit nekk fii koo xamante ni ku ne ñëpp xam ci parti bi la daal. Mu nekk nag tey nag moom fi ñu jëm ak moom mooy fan yi dajale woon ngeen doomu daara la, moom mii dajale woon ngeen doomi daara yi. Loolu fan lay soqi ko, fan la jógee?
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare bés bu tedd bi muy màggalu Daaru Muxti. Président Ousmane Sonko ñëwoon fi siyaare si njabootu borom Daaru Muxti ak siyaare si sëriñam Sëñ Abdou, jëm ci xalifa bi, siyaare ki njabootu borom Daaru Muxti gépp, tàllal fi loxo, ñaan lu fi ñaan lu jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan ak luñ ko fi ñaanal rek, Yàlla suñu borom nangu ko. Di sant Yàlla bu baax nag, di wax ne comme li nga laaj nga ne fan yi ci ginnaaw dañoo am benn mouvement bu ñuy wax mouvement doomu daara, boo xam ne dañoo doon seet, dañoo den waxtaan ak président Ousmane Sonko, ànd ak moom jàppale ko ci yéeneem ci réew mi. Loolu nag dañ naan kullu xisbin bimaa ladayhim farihuna, maanaam kuréel gu nekk rek la ñuy bëgg, Yàlla suñu borom danañ cee boole ñu ànd bëgg ca mbég moom la ñuy ànd ak. Kuréelu daara nag buñ gisee kuy laaj réew mi, am ci moom yaakaar ci alquran, am ci moom yaakaar ci daara, ci taxawaayu président Ousmane Sonko ak discours am ak gis-gisam ci diine, kon bu àndee mouvement doomu daara ñëw ne dañ koy jàppale, loolu kenn du ne lu tax. Ndax ginaar kat du topp ku jëm ca taxani, topp koy taxani, bàyyi ñu koy jëm ca walandoo. Loolu la olof wax. Kon nag bu ñu amee gis am yaakaar ci président Ousmane Sonko ba ne dañ koy jàppale, kooku dañ leen ci sant baax te xam ne loolu kenn du ne guleet, ndax Ousmane Sonko doomu daara la, nitu alxuraan la. Ci ku dégg ni muy fi ay waxam ak jëfam ak parcours am ci alxuraan ak ni mu jàppe diine, jàppe ko lislaam, bu doomi daara yeeg sëriñ daara yeeg doomu soxna yi àndee ne dañ ko bëgg a jàppale, kooku dañuy sant Yàlla bu baax. Di leen wax nag ne yaakaar ji ngeen am ci moom itam, moom loolu la am ci yéen, ndax réew mi kat buñ ne 95% ay musulman lañ. Kon nag buñ gisee ñi ahlu quran te ahlu quran hum ahlullaahi walbati ko ànd ak président Ousmane Sonko, kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax, am yaakaar ci ne li ngeen fi ngeen tànn ak li ngeen yaakaar foofu la. Di sant ñëpp nag ñi ko jiite. Initiative bi mën nañ ne ci ñoom la jógee. Te Ousmane Sonko joxu ci kenn suukar, joxu ci kenn lem, mais gis nañ jëfi jikkoy Ousmane Sonko ak jëfinam ak waxinam ci alxuraan rek, ñu ne kii moo ñu doy. Ndax boo woon xoolee commencé wut léegi, bu ngeen fàttali ko ba ñuy def ànd sàmm jikko yi ca Dakar, bañ fa dajaloo, nga xam ne ni dañoo woote mboolem kilifa diine yeeg ñu arab yeeg nit alxuraan yeeg ñëpp dañoo dajaloon, dañuy fexe ba def criminaliser ngóor jigéen. Bañ fa wootee, mboolem kuy laaj réew mi di opposant, muy parti au pouvoir, kenn ñi mu fa teg tànkam. Ousmane Sonko mel na Ousmane Sonko moo fa teg tànkam. Ba Oustaz Alioune Sall waxoon ci wax ju rëy jooja. Loola nag day continuer, ñu koy xool di ko xool di gis ay taxawaanam ci alquran, ci lislaam. Kon nag bu sëñ daara yeeg ñëpp walbati ko ànd ne dañ koy jàppale, dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin, ndax maanaam nit ñi moom yaakaar rek la am. Di sant nag bu baax, di leen xamal ne li ngeen yaakaar ci président Ousmane Sonko ci daara, incha allahu taala bu ko Yàlla dénkee réew mi, da ngeen ci gis lu ko kawe seen njort.
Bu ñu ñëwee Touba fan yële doon fi julli si àjjuma, xale yi bindal ko fi benn kaamil alxuraan. Loolu ndax mën nga ne cee leeral dara?
Loolu lépp daf caa dugg rek. Ña ko bindal alxuraan mosuñu ko gis ci histoire politique, ñu gis politicien opposant buy laaj réew mi, ay sëriñ daara toog lu mat 30 personnes wala 20 personnes, kenn ku ne bind ñetti isib muy ab kaamil, ñu jébbal la ko. Loolu c'est la première fois. Loolu lépp dafa dellu ci yaakaar ji rek. Yaakaar jooju daal laa leen delloo ci ki tax ngeen def ko. Ngeen ñaanal Yàlla suñu borom mottali yéeneem. Bu boobaa lépp lu naqari daara, lépp lu naqari sëriñ daara, lépp lu naqari dongob daara, incha allahu taala dana dañ. Tëj gi ñuy tëj donga daara yi, bundu xatal gi ñuy bundu xatal daara, maanaam ñàkk jox respect gi ñu ñàkk jox respect, incha allahu taala bu président Ousmane Sonko Yàlla dénk réew mi, loolu lépp dina dañ.
Loolu moom man maa leen ko wax, ndax man doomu daara laa. Man ci alquran laa nekk. Dama doon jàngale alquran, mokkal alquran, samay doom dokkal alquran, di jàngale alquran. Kon nag mën naa cee wax ndax dama ko dund te xam kan mooy président Ousmane Sonko. Li may wax daal mooy maa ngi leen di dolli ngeen dolli koo ñaanal, gën koo jàpp te xam ne kat nit koo xamul nim la def ni nga ko defa tax.
Waaw, ñëw Touba bi mu fi ñëwoon ci dafa indi woon coow lu bari. Ñii naa dafa mitin ci kii ba, ñii naa yàq nañ fee, ñii naa dafa dem ci Baye Fall lu nekk muy kii. Loolu yoon wi loolu ci mën a nettiwaat ak loo ci mën a demandé.
Non, loolu sax loolu moom passé nañ ko, ndax xam nga politique bi léegi dafa nekk loo xam ne dañoo politique wul, ndax politique dañuy def politique diabolisation, politique politicien yooyu dafa passé. Loolu buñ dikkee taxaw naan Ousmane Sonko mitin na Touba, taal na ay pono ci Touba, ci biir jumaa ji taal na fi pono, yooyu am na wax yoo xam ne sax yow mi koy wax da ngaa war a rus. Da ngaa war a rus, ndax da ngaa war a rus, da ngaa yor ay doom, yor ay soxna, nga taxaw jàkkaarloo askanu Sénégal naan Ousmane Sonko dañoo taal ay pono ci jumaa ji. Loolu dafa rus lu sax. Loolu moom loolu dafa enfanté daal.
Yow de gis naa la ci station bi nu taal moom, station bi nu ko taalee nga nekk fa. Loolu moom bu la fa fekkul li tamit am na loo fa jeex.
Maanaam bi ma jógee Mbàkke ci Paline ba Ousmane ñibbi laa fa jaar, gis dëkk bi fépp ci Mbàkke ñu taal fay pono, taal ci station bi. Yooyu ma doon lu ma naqarlu. Lu tax ma koy naqarlu mooy avant biñ ne suba la meeting bi, dañoo dem ci préfet bu Mbàkke ak commissaire. Bi mu koy annulé laa ko ne lii ngeen def dana am conséquence boo xam ne yéen a téye responsable, yow commissaire yow ay responsable, ndax meeting bu ñu ne teg nañ baas yi bay commencé baas, suba la meeting bi nga ne da nga koy annulé. Loolu conséquence bu si mënti am rek moom mooy responsable.
Mu la tontu.
Ba ma ko waxee gisoo ñoom ay Modou Touma ak ñooñu, ma gis leen fa ñuy def seen yëf yi ñàkk fayda yooyu. Man leen lii dafa ruslu sax en tant que di parti au pouvoir, fu la neex dem ci réew mi, lambar lambar yi, meeting, tournée économie, di politique. Ba pare sa parti opposant ne day def meeting, def demande autorisation ba mu des moins de 12 heures de temps nga ne da nga koy annulé. Kooku da nga ko waroon, ñoom dañ ko waroon am romb foofu sax. Ndax président Ousmane Sonko bu fekkoon ne yii moo tax mu dellu ginnaaw, bàyyi na. Ba mu tàmbalee depuis 2014 biñ créé parti bi, commencé liggéey jusqu'à présent, ñoom ci lii la ñuy dox: intimidation, provocation, te taxul nit ñi di gën a bëgg président Ousmane Sonko. Teewul nit ñi di gën a bëgg Ousmane Sonko, di gën a maanaam am confiance ci moom. Dañoo waroon a changer système, stratégie politique, def bilan, waxtaan ak nit ñi, xam lii dëgg, teg seen tànk te bàyyi président Ousmane Sonko tout tranquillement. Suñ ko defoon rek danañ am jàmm, ndax li leen di xañ jàmm mooy lu Yàlla def ba noppi. Man nag damaa gis ne maanaam dañ ragal, dafa ñëm peur, dañuy wax ragal. Macky Sall actuellement boo ko joxee ab nen du ko jeexal. Ab nen boo ko joxoon mënu ko lekk. Ndax lan? Dafa am lu muy tiit. Buur buy wàcc bu nekk, Yàlla da lay woon ki lay wàcc. Bala nga wàcc da nga xam ne da ngay wàcc ba pare. Bi nga waree dem itam, Yàlla dina la yow da nga xam ne am na ki la remplacé mooy kii.
Waaye yéen a nga bëgg a dem le 16, le 16 fële.
Non, le 16 du dara, yooyu mooy yëfi daan jaar rek. La fi daan jaar rek.
Le 16.
Xam nga.
Xam nga ñaan gi de.
Xam nga ñun. Fi mu toll nii daal, ñun seen problème mooy la focus 2024. Préparer élection, incha Allah taala, dem élection jàmm. Yàlla ñaa Yàlla suñu borom may ko wér. Mu laaj Sénégalais yi, bu ko Sénégalais yi wóoloo ne ko Ousmane réew maa ngi nii, bu ko wóolu itam fal gi. Mais nag leneen daal ñun nekku suñu programme. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Le 16 moom yëf yi xale la rek.
Mbokk ñi ngi sant bu baax a baax Cheikh Ibrahima Gueye nay leer, dégg ngeen ko, ñu ngi ko sant bu baax ak mboolem waa Tanime TV, di sant tamit ñi nga xam ne tamit ñooy wër na média. Seydina moo nekkoon ci caméra, jërëjëf.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.